Yàqu na, jéer ji yàqu na, fépp yàqu na. Li ko waral ak ñu ko def, mu ne lépp nit ñi ñoo ko def. Te adduna bi jaxasoo na lool, te yàqu gi li muy yaatu yaatu, loxo yi doomu aadama yi génnuñ ci. Loolu nag tàmbalee ci bokkaale Yàlla ak yépp. Moo tax suñu Borom yónni yónnente yi pour ñu ñëw yeesalaat kaw suuf si. Loolee nga xam ne itam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, ca la itam nag gaa yu baax yi nekk. Sëriñ Tuuba mi ngi koy junj ci téere bi nga xam ne mooy Maqaaliqu Niiraan: haza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiat gi nga xam ne nit ñi réer nañ ko. Te loolu mooy li ñu gën a lor. Jàng teewul te réer. Nit ki mën naa jàng ba na ar ñu tegu ca di jàngee noonee, yaakaar naa ne benn jafe-jafe du am. Moo tax sëriñ bi daan ñu moytu ndoo ku ngeen gis ci jamono rek topp ko te ëpp ci yoon. Walaysa kullu ma tara mudawwara kaxkan, walaysa kullu daw in xamra. Nee na bul jàpp ne loo gis mu ron rek nga jàpp ne loolu moom bonbon la boo mën a jëfandikoo. Déedéet, ku koy def da nga mos a yëy loo xam ne say bëñ mën na caa. Muy man talabal wusula lil jalili fal yaxtasib bi sunnati rasuli. Nee na ku nga àgg ci te dañuy wax naan jekk-jekkal moo yàqoon bëti loola. Dundu Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy ak li nga xam ne moom mooy seeni wax, liñ ci mën a jariñoo lu gàtt gàtt rek. Balay booba bëggoon nañ Sëñ Moustapha bu mënoon ñëw rek jàllale lenn ci mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Mën a ñëw rek, ñu ngi koy taxal Sëñ Moustapha Sy, Sëñ Moustapha Sy xasida moom Serigne Modou Mbacké Sy, nga xam ne mooy porte-parole. Bismillah.
Ba léegi teew na toogaay fi toogaayu Serigne Touba, ndax mooy Serigne Touba ci jotaay bi. Ñoo ngi jéggulu toogaay bu yàgg bi. Ñoo ngi tatagal gan yi nga xam ne bi ñu wootee wuyu si nañ woote bi, te bu leen neexoon it ñu def ko, te buñ ñëwutoon it dara du leen ci fekk. Biñ ñëwee ànd ak ñun bis bi, ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Ñooy sant suñu baay yi nga xam ne ñun bi ñu wootee ñëw, ñoom ñëw nañ fekk suñu fii ci jotaay bi. Ku ci mel ne Serigne Cheikh Ibrahima Sy, moom ñëw na toog ànd koog ñun ba mu jeex, ak Serigne Mouhamadou Mbacke Sy ak seeni rak. Buñ ko limee duñ fi jógee. Mu mel ni ñoom ñoo ñu wan yoon wi ba mu tax tey ñu ñëwee ñëw toog fii. Ñoo ngi sant it suñu bàjjen yi nga xam ne saa bu ñu wootee dinañ dajaloo def ci seen alal ak seen doole ñëw toog ànd koog ñun, ak suñu baay yi nga xam ne baas beeg lépp loo leen fi gis mu rafet rek ñoom la, te bu leen neexoon it ñu bàyyee ñu ko, waaye ba léegi ñu ngi ñuy tette ngir gën ñoo mën a wan yoon. Mu mel ne ñàkk a génne seen loxo ci màggal gi feeñ na ci loolu, ndax màggal gi waxtu ne day gën a neex, di gën a avancé, te loolu seen taxawaay yu rafet. Ñu ku ci mel ne sëñ Murtala mu sëñ Abdourahmane ak sëñ Murtala mu sëñ Abibu ak sëñ Elimaan ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp, ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay yu rafet yooyu. Bi ñu wootee it am na ay gan ñoo nga xam ne teewoon nañu ci jotaay bi ànd ak ñun bis bi. Ku ci mel ne Serigne Abdou Khadir Bousso teew na ci bis bi, ñoo koy sant bu baax. Serigne Cheikhouna Bousso teew na ci bis bi, Serigne Cheikhouna Mbacké teew na ci bis bi ak Serigne Fallou Bousso. Waa kër Serigne Mbacké Ndiaye tamit ñoom ñëpp teew nañ fi. Waa kër Baye Gora Baye faaw ñu taxaw ci, ndax li tax ñuy taxaw ci waa kër Baye Gora Baye mooy saa bu ñu wootee dañuy ñëw ànd ak ñun waañ. Li leen sëñ bi waxoon tey rek mooy yéen ay waradul xal bi ngeen, doomi xol ngeen yoo nga xam ne kenn mënu leen cee génne ci yëf yi ngeen. Waaye nit dina bokk ci mbir ba pare du ko xam. Nit léeg-léeg sax mu bokk ci ñàkk koo xam, ñàkk cee bokk sax moo koy gën, ndax bokk ci te xamoo ko day rey mbooloo, waaye ñàkk cee bokk te xam ko ab échantillon bu nekk ci biti boo xam ne bu leeralee mbooloo mi ni ñuy doxee moom mën naa ñëw bokk ci. Soo wootee nag di nga gis ku mën a ñëw bokk, gis koo xam ne day ñëw nopp, gis koo xam ne day wax, loolu lépp day am ci woote. Waaye ñoom waa kër Baye Gora Baye nga xam ne taalibey Serigne Mouhamadou Mbacké Sy waxtu wu ne dañuy teew ci bis bi, nekk ci waañu ànd ko nit ñi ba mu jeex, ñu jël seen doole di ko jox. Kon ñoo ngi leen sàkku yéen kilifa yi ngeen ñaanal leen. Waa kër Serigne Moussa Ka yi tamit ak dëkkandoo bu yàgg.
Ba mu far jur ak mbokk. Ñoom it buñ teew, bu ñu wootee ñooy njëkk a teew, dañ koy ànd ak ñun ba mu jeex. Ñooñu it ñu ngi leen sant bu baax. Ñi ngi sant it Serigne Mouhamadou Mbacke, surtout Serigne Modou Fati Khary, moom it teew na fii ci bis bi. Ñi ngi sant mbokki jàngkat yi fi teew ak mbokki Mbacke ak mbokki Bousso ak waa kër Serigne Abdourahim Dem teewoon nañ ci bis bi, ak Serigne Khadim Ñaan, waa kër Serigne Alaaji Ka, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi, ak Serigne Abdourahmane Ka, ñi ngi leen di gis. Kon daal yéen mag ñi nga xam ne yéen a tey liggéey bi ba mu egsi fii, ñun tuut tànk yi nga xam ne dañuy góorgóorlu, ñoo ngi leen tàllal suñuy loxo ngeen gën ñoo buuxaan. Sëñ Malick Bassine dëkkuñu woon Saalum, caaween gii lañ jógee woon, fekk Sëñ Tuubaa ca Gànnaar, jox ko seen bopp. Bañ ko joxee seen bopp ba noppi taxul ñu yaafus, ñu génn dem Saalum, gor fa ay dëkk, di bay, di dundee, di jàngale, di gas ay teen. Loolu jom moo koy may. Kon nag jom jooju, ñun xale yi nga xam ne ñoo war a desee puso bi, nañ góorgóorlu ba du réer. Li koy wane nag mooy topp ci tànki mag ñi rek, góorgóorlu ngir bu ëllëgee bu ñëwee ba ci suñuy loxo ñu mën a góorgóorlu wéyale ko. Waaye ñoo ngi leen di sàkku yéen ngeen ñaanal ñu ba buñ see egsee rek ñu mën koo matale. Ñi ngi sant suñu bàjjan soxna Fat mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi. Waxtu wu ne mi ngi woote ay réunion, di sonn, noppalu benn yoon. Waxtu wu ne lu ne mi ngi ko ci daj, te mu mënoon a tekki laxasaayam, waaye mu xam ne ab murit du tekki laxasaayam mukk, donte day dem ba nekk mag sax, waaye da cay topp di lang-langee ko wax rek. Waaye nag ku jëf rek Yàlla fay ko. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu, wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Ñi ngi sant ñi teew ñëpp, tànki ñëw yi Yàlla na ko Yàlla def tuyaaba, jéegoy dem Yàlla def ko tuyaaba. Bu ci benn rëcc rëcc amee sax, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw ak Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ko fekk ay déwén, déwén bu ñëw dàq ren, te mu ànd ak wér ak tal ak fekk ak xéewal ak jëf ju ñu nangu. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.